Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Comme ni ñu koy waxee saa su nekk, bu fekkee gan nga ci seen bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, like vidéo bi, dee leen aimé vidéo yi ndax loolu dina si am solo. Ñu ñëw si ay révélation yu yees, ay révélation yu am solo, waaye dafa mel ni nag ay mbir yu yees daat nay am si mbirum ki nga xam ne nag moo fi nekkoon njiitum réew bu Sénégal, mën nañ ne muy ex président Macky Sall, njiitu réew mu Sénégal. Ay mbiram nag dafa mel ni am na lu yees si leen ñëw ak ay révélation yu ama am solo, waaye ay révélation yu doy waar, ndax kat dafa mel ni dañuy tuddaat ay mbiram, waaye di si tudd ku si mel ni premier ministre bi di Ousmane Sonko. Kii di Macky Sall, heure bu tegee tànkam Sénégal ay mbiram dina leer, waaye tamit kii di premier ministre Ousmane Sonko tamit dafa mel ni daal dafa am ay sénégalais yu wax que ne nag moom mi di Macky Sall lépp loo xam ne daal def na ko fi wala mu dugg si, maanaam premier ministre Ousmane Sonko tamit daf see taqee. Loolu nag si leen ñëw ak tàqale ko ak ay leeral yu ama am.
Xee noonu nag nit ñi di la dégg, ku la déglu day xam ni waxi naafeq la. Gis nga Ousmane Sonko nii dañ ko tooñ ba tooññar bi ko teg ko ci lu dul yoon. Sénégalais yi génn ni lu dul yoon lii kenn du ko seetaan. Yéen a ngi nii nangu ni Karim Wade ci lu dul yoon lañ ko téye. Gis nga lii ngay wax nii, man nekkuma foofu sax. Macky Sall mën naa teg tànkam Sénégal ba ñibbiwaat sax te kenn du ko def dara. Loolu ñoom gars yi am nañu xol boobu noonu quoi. Man boog jàpp ma ni sax bu duggoon Sénégal nañ ko jàpp. Waaye li ngay wax man laa mënul d'accord ak yow. Te képp kuy sénégalais ku ci d'accord ak yow day nekk naafeq, ndax waxi naafeq ngay wax. Tey boo taxawee fii naan Ousmane Sonko am na ci part de responsabilité, waxi naafeq la. Gis nga Sénégal niñ seetaane woon ban faagaagal fi Karim Wade, faagaagal fi Khalifa Sall. Sénégalais yi tey taxaw ni Ousmane Sonko kenn du ko faagaagal, te niñ ko mënoon a jàppale rek mooy nii ñu def nii. Lu ko waral tey jii nii Ousmane Sonko dem ba partem jiite Sénégal, lu ko waral? Taxaw jàkkaarloog Macky Sall rek. Ay sale boulot, ay sale boulot yoo xamante ne moom la fi Macky Sall installé. Ci loolu la nekk. Yow boo bëggee taxaw fi naan Macky Sall mun leen ci moom dara, ay dem leen kii munuñ, mën nañoo bañ a moom ci moom dara de. Mais lii ngay wax nii laal dul d'accordal. Ay buñ ko tëjee tëj Ousmane Sonko parce que am na ci part de responsabilité, du ma la ko d'accordal. Ousmane Sonko lu mu def luñ koy téye. Léegi loo bëggoon, sénégalais yi toog seetaan ñu tëj ko, wala toog sénégalais yi toog seetaan ñu def ko ni def Karim Wade, loolu nga bëggoon? Loolu la ci amee part de responsabilité. Day tëj gémmiñam quoi, te moom mu war a mën a wax ni carrément lii ak lii la ñu bëgg a def, sénégalais xam ne liñ ko bëgg a def loolu ko Macky Sall bëgg a def moom mooy dëgg, ñu toog seetaan ko. Yow loolu nga bëggoon, mais sa xalaat yi foo koy jëlee? Yow xanaa doo sénégalais? Non non waaye.
Gis nga président yi ñu jot a jàpp, ndax mos ngaa gis ñi jàpp président ba pare dem di jàpp opposant? Du ma ne amut, waaye gisaguma ko, gisaguma ko. Du ma ne amut de, waaye gisaguma ko. Jàpp président ba pare tourné dem di jàpp opposant ba ko ji ba ëppoon doole, gisaguma ko. Hissène Habré mii biñ koy jàpp, bi muy daw di dugg ci Sénégal, ñu rey peuple bu Tchad, ndax bañ ne Hissène Habré dañ koy àtte, àtte nañ opposant? Déedéet. Président Côte d'Ivoire bee, ndax biñ koy jàpp, jàpp nañ opposant? Déedéet. Yaya Jammeh mii ñuy àtte nii, ndax dossier mi ay opposant bokk nañ ci? Déedéet. Dafa ñi ma lay wax ñii ñëpp dañoo teewoon ay opposant, di leen xorñoñal, di leen métital, di leen teg loo xam ne ni teguwut ak loi ak yoon ak lenn loolu seen bëgg-bëgg bopp. Macky Sall nag loolu nag moom la def. Ma fàttali leen ne Macky Sall, Sénégalais yi ñi ngi jiiñ Macky Sall ne dafa jënd ay arme lu tolloo 40 milliards wala 45 milliards. Mais 45 milliards yi man de leerum, waaye mën naa koo gëm ndax gisuma ko, waaye mën naa koo gëm. Li tax man mën koo gëm mooy temps manifestation yi bi mu fiy am, ministre de l'intérieur bi fi nekkoon di Antoine Diome dafa ñëw di présenter Sénégalais yi ay oto ak ay pick-up, naan oto bi bu jubee mbooloo moom mooy dóor ndox mu tàng mi, oto bi bu jubee safara moom mën naa dugg ci mbooloo ba far ba fay safara si.
Oto bii ni bu jubee mbooloo am na gaz boo xam ne bu ko dóoree ci mbooloo mi seen yaram donc mën naa bañ a yàqu, waaye mën nañoo dem ki nga xam ne nii buñ ci jàppee nit dinañ xam ne kii bokkoon nañ ci manifestation. Kon man damay nangu ne oto yooyu noonu mu doon jënd, jëndewu ko woon lenn lu dul bañ ay manifestation. Te manifestation dafa bokk ci dëkk boo xam ne nii dafa am nuñ ko waxee indépendance. Macky Sall nag lim bëggoon a def nit ñi moom la Sénégalais yi dem ba trouver xam ne lii du jàll. Moom moo tax moo ba mu ko bëggee def Sonko, Sénégalais yu bëri ànd ceeg Sonko bañ la ko, Sonko bañ, ñu ànd koog Sonko bañ la ko. Mais su fekkoon ne Sénégalais yi dañoo toog rek croiser les bras di ko seetaan ak Sonko, kon nëga ni Sonko mi ngi ci kaso bii. Te kon mën naa ne li nga koy wax ni amul loolu sax, Macky Sall mënees na ci moom dara. Parce que li tax Macky Sall ba mu demee ba xam ne fi mu toll nii nguur gi fi nekk nii ñoom seen biir peuple bi àndut ak moom, àndu ñoo ak ñoom, àndu nag ñi fi bëgg a teg. Peuple bi ñan la àndal mooy ñi nga xam ne nii moom Macky Sall da leen di aaye pour ñu génn, moom Macky Sall da leen di aaye pour ñu def manifestation, ñooñu la peuple bi àndal. Peuple bi di gën a revendiquer di ànd ak ñoom, mu jël leen dóor leen ci kaso bi. Peuple bi neen lu ngeen leen gën a def ci kaso bi ñu gën leen a bëgg. Mu dem ba xam ne mbir mi du sotti, moo tax mu tëgg benn amnistie. Amnistie bi nag moom moo ci gën a néewle, d'accord, mais ñi nga xam ne nii moom moo leen doon jox ay ordre, ñooñu noonu Macky Sall dafa am benn loi boo xam ne daf leen koy jéem a sàngal, lu mel ne Antoine Diome. Mais su ma nee Antoine Diome, bépp ministre de l'intérieur bu nekk ci réew ak réew mu mën a nekk, benn nit bu dee ci manifestation, kooku noonu loxo ministre de l'intérieur ba la. Manifestation benn nit bu ci dee, responsabilité ministre de l'intérieur la. Bu ko weddee moom mii di wax nii, na dem xooli ji 2012 2011 manifestation yi fi amoon. Ministre de l'intérieur ki fi nekkoon ministre de l'intérieur di Ousmane Ngom, mi Macky Sall toogee dafa jëf, dafa ñëw porte ko plainte ne da koy jàpp. Ousmane Ngom daw làqatu ci moom. Loolu ku ne gis na ko. Ousmane Ngom bañ na ko bañ koy jëli ji, dem na Tiwaawoon, waa Tiwaawoon kidnappé ko fa, mënut a génn, mu dugg saalu Sëñ Mansour, ay pick-up lañ ko fa génn jee. Macky Sall bi mu toogee Ousmane Ngom daw dem Casamance, ay tricot lañ ko fa fekkee, jàpp nuus jël yóbbu, te dañ ko doon yóbbu ci kaso bi parce que manifestation yi fi deewoon ci responsabilité am la. Antoine Diome manifestation yi dee nii 2021 ba 2023 ci responsabilité Antoine Diome la nekk, du kenn. Mais d'accord, kan moo joxe woon ordre? Kan moo doon joxe ay ordre ci loo xam ne tegewut fenn, du ci dara? Ku doon joxe ay ordre? Ministre de l'intérieur. Kan moo yilif ministre de l'intérieur? Du Macky Sall. Kon baax na. Man de waxuma la ne dañ koy tëj, waxuma la ne tamit dañ koy jàpp, mais dama ne la responsabilité ñi nga xam ne nii dañ cee faatu génnul ci loxo Macky Sall ak Antoine Diome ak ñi nga xam ne nii ñooy général Moussa Fall ak ñi nga xam ne nii ñoom la Moussa Fall yilif. Waaw, bu demee nag ba am dossier, dossier bi nekkul ne Sénégal gi lañ koy lijjantee, ñi koy lijjanti ñi ngi ci kaw. Lan moo tax seen ministre bi taxaw fii nii naan lan moo fi ñor bañ koy macc ak bañ nañ ba ñuy tiital ci CPI? Kan moo ko tiital ci CPI? Dafa dégg CPI, CPI moom mu yoonam néew ci CPI, na noppi. Léegi lan moo tax moom mu tiit bay rap rap taxaw ci ensemble naan fii lan moo fi ñor bañ koy macc ba ñuy tiital naan dañuy déposé ci CPI? Na noppi, kenn mënu ko tiital, na noppi.
C'est que man xam nga rante ci ab sénégalais boo xamante ni mi ngi fii tooñ gi ñu tooñ Ousmane Sonko, képp ku yeewoo Sénégal xam ne dañ koo tooñ. Yow nga mën a taxaw ni carrément Ousmane Sonko mii suñ ko tëjee, suñ tëjee Macky Sall dinañ ko tëj. Pour lan? Ci lan lañ koy tëj? Ousmane Sonko kay xanaa liñ koy tëj tëj nañ ko tëj, tëj ko tëj sax tëjug tooñ la. Biñ koy tëj sax xamuñu luñ koy tëjee ndax dañ ni daa sàcc portable. Dañoo daa sàcc portable lañ wax, maanaam moom xamuñu sax luñ koy tëjee. Dañoo dem ba nga xam te ne amuñu luñ koy tëjee. Kon xanaa buñ ko doon tëj ci nguur gi, bi mu nekkee ci nguur gi lañ koy tëjee bokk ci fekkente ni moom moo rey nit ñi. Moom li muy wax ni di jàpp ne sénégalais yëpp Ousmane Sonko ñi génn Ousmane Sonko da ci am part de responsabilité di leen a rey. Kon xanaa Ousmane Sonko buñ ko doon tëj dañ naan ko kaay xale yi génn yëpp ci leen lay tëjee. Mais ban koy tëj lan ngeen ko tëjee? Jàpp portable. Ban ko jàppee portable ci lañ soog a wax naan ay génn nit ñi dañ ko cee booleeg ay Adji Sarr dañ ko cee booleeg lu ne ñu ne dañ ko cee booleeg pour mën koo xool nuñ mën a def ba def ko amnistie. Loolu googu tooñ ñu tooñ ko sa mbokkum jullit ci Sénégal, ci koo xamante ne tey jii Afrique gépp a ngi koy nawloo.
Lu tax ba dem ay Mauritanie, ay Cameroun, ñëpp bëgg a tudd parti Pastef, pour lan la? Nawloo gu nawloo Ousmane Sonko moo tax. Yow nga nekk Sénégalais taxaw fii défendre Ousmane Sonko, jàppale Ousmane Sonko, Sénégalais yi taxaw jàppale Ousmane Sonko ba Ousmane Sonko egsi au pouvoir.